Xeetu communication boo xamante ni man luy éclaircir, parce que bu ñuy wax dañuy wax te Yàlla tax, sosaluñu kenn, jàppaluñu kenn en. Am na benn góor jigéen bu lëmbe Sénégal actuellement nii, ma sœur.
Benn góor jigéen.
Góor jigéen bu ñëw fii deful une semaine. Góor jigéen la boo xam ni France la nekk, dafa yegg si rek def film tweeté, daal di filmer carrément, daal di du moins daal di def benn snap, xaw ma snap lañ koy xaw ma lan, selfie, daal ne maa ngi Sénégal, je suis arrivé au Sénégal, kërëb kërëb, maa ngi Almadi, xaw ma maa ngi fan, kërëb kërëb. Chaque jour mi ngi ville di taxawaalu, ay jupe la ko robam yu baax.
Te góor la.
Góor la, ànd ak ay góor ay jigéen.
Mais Mon frère, bu fàtte nag ne Sénégal léegi dañuy toléré.
Xam lu doy waar. Waaw, léegi nag dafa am Dafa am angle bu ñu war a comprendre.
Usoo ko wax. Muy ban?
Que góor jigéen, kaa wax la benn secret si góor jigéen. Booy wut ku bëgg bakkanam, bëgg jàmm, ragal dee, mooy góor jigéen. Bëgg àdduna sax ak bëgg dund moo tax mu ne muy nekk góor jigéen noonu.
Ndax lan?
Léegi nag fu muy dem, góor jigéen fu ñuy dem di affiché wu, da leen di wër ba ñu xam diplomatie foofu nu mel ci góor jigéen.
Waaw, parce que ñoom dañuy renseigné.
Ñoom dañuy tëb rek ñëw ay dëkk yi, gars yi leen rey de, doofuñ de, dund rek lañ bëgg.
Karim, yaa ngi wax lu garaaw.
Mooy koy wax man mais.
Kon bala moo ñëw fii.
Master, premier mouvement bi ma teg, Ànd Sàmm Jikko Yi, maa ko créé man. Collectif Non à l'homosexualité tuddoon, man maa ko créé man. 2017 laa ko créé, xam nga 2018, 2017, waaw, 2017, non, 2014. 2014, 2014 dañ ko créé. C'est-à-dire pour nga comprendre quoi. Problème bi nekkul ci góor jigéen. En réalité buy dem day laajte renseigné bu baax ba xam Sénégal nan lañ mel ci diplomatie ak góor jigéen.
Parce que bakkanam Dëgg.
Na Sénégal góor jigéen dafay am jàmm. Góor jigéen ba temps yi mi ngi nekk ville, démb di ginnaaw mi ngi woon ville, sol jipam di selfie ci mbedd yi, voilà.
Waaw, fii Sénégal nga wax, fii Sénégal.
Sénégal fii nii, mais parce que suñu autorité moo taxaw, premier allié politique am.
Ñëpp di ko dégg.
Moo taxaw, premier allié politique Mooy koo xam dafa ne moom moo défendre homosexuel ba ñu moom seen bopp France.
Toog ak Mélenchon.
Li mu taxaw, dafa taxaw carrément ne les homosexuels sont tolérés au Sénégal. Góor jigéen mi instant ñëpp a ngi koy jooy, ñëpp. Billaahi, maa wax ak yow, benn membre Pastef moo ma woo, France la nekk.
Te maam Pastef ndeysaan.
Ma ne la jeexul.
Xol baa jeex.
Kooku lu ma sonaloon sax man ndax Ousmane Sonko dafa maa convaincre ba sonn, mënu ci dara. Xam après nag démb, bërki démb dafa maa woo na ma: Karim, lii moom vraiment lii rek moo tax man ma jooy sa ñàkk nekk ci parlement bi quoi.
Waaw, ñëpp Ñëpp a ngay jooy.
Loolu la ma carrément. Mu ne ma lii, ma ne ko non, man parlement bi moo fa nekkoon sax damay démissionné, ndax su ma fa nekkee comme yi Guy Marius Sagna def yi, bàyyi fi ay fonds politique ak bàyyi fii di toog ay ndékki, di wax waxi ndékki, ay ndékki, kon damay démissionné. Ma ne ko mais Non, kon mooy Waa léegi ma sœur, ñun doomu Sénégal yi doon xeex affaire homosexuel, teg pression Macky Sall, fitnaal ko.
Parlement fa woon parlement bi. moo tax Yàlla du juum.
Ousmane Sonko taxaw ne Macky Sall dafa am agenda góor jigéen bu mu bëgg a dérouler, dafa lekk xaalisu homosexuel yi, ñoo ko financé.
Mélenchon ngi nii.
Waaw, léegi mu taxaw wax loolu ne boo leen jugul, Macky Sall, waxuma la ay criminaliser de, waxuma la ay changer loi bi de, mais dañuy légaliser góor jigéen Sénégal. Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko wax na ko. Ñu taxaw mu ne man su ma faloo, li may njëkk a def mooy majorité Assemblée nationale mooy criminaliser homosexualité. Ousmane Sonko boobu ñemewuñu sax tudd homosexuel Sénégal, ñemewuñu ko tudd.
Doo sa café.
Non, du ko xalaatu ko tudd sax. Kooku góor jigéen ñëw Sénégal lii lu fi musul am. Sénégal dama lay fàttali mooy dëkk boo xam ne dañoo suul góor jigéen, ñu sulli ko lakk ko laa la wax.
Mais lii musu fi am ah.
Dama ne Sénégal fii mooy dëkk boo xam ne dañoo suul góor jigéen, ñu sulli ko lakk ko ci armeel, ñu sulli. Sénégal foofu lañ tolloon ci góor jigéen ñun. Mais man ñi ma doon àndali xeex anañu?
Oustaz ya.
Mais ñoom ñëpp laay wax di.
Kenn ki dama ma nga fee ca Mbacke Salaam ma doon téye parole ba.
Mais ñoom ñëpp laa xam.
Ma nga fee ci Assemblée nationale.
Ñi ma doon àndali xeex ana ngeen? Góor jigéen bi nekk ci biir dëkk bi di taxawaalu, di dem ak a dikk, di dem di ñëw, sol ay zippam, di nekk ci lu ko ne. Te man xeex yooyu, ma sœur, wax naa la ko fii ne la man s'il s'agit de la République peut-être mën naa si tey, mais lu jëm ci wàllu diine ak valeur, sama bakkan ma deewee ci diggante loxo ak Diomaye ak Sonko, chayit la, àjjana laa jëm direct. Lu jëm ci wàllu góor jigéen, ay valeur, ay xeex prostitution, ay jaay sàngara jullit yi, ay lépp loo xam ne valeur yi ñoo xeex, man pare naa ci lépp lu mu laaj. Gis nga góor jigéen boobu noonu, maa ngi koy lijjanti. Gis nga bu ñu xamee fan la nekk, bu ñu mën ko xam ba xam ni fii la ne, mu ne fa di naan ay café fii ci Ndakaaru yi, ah, Sénégal yëpp nañ ñu bàyyi. Sénégal yi fi lañu jaaree ne Karim ñi ne Karim, ñoom Karim wéruñu, ndax parce que pour man exemple la pour képp koo xam ne homosexuel nga bu teg sa bët Sénégal wala ONG wala lépp luy dooleel homosexuel Sénégal, ndax fii valeur yi dañ koy sàmm. Fii ñaar mooy am: góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi di taxawaalu, Karim ma nga ci bàmmeel la tëdd, wala Karim mi ngi ci kaso yi.
Yàlla na yéex.
Chaque jour moo wax ko, ma sœur.
Yàlla na yéex.
Non, parce que il faut Ousmane Sonko xam ni moom eggul ci dayoo boobu noonu, ku dul moom amu ko.
Mais xamu ko nag.
Il faut mu xam ko, xam ni moom amul ci dayoo bu muy àgg buy tax ñun ñuy accepter homosexualité Sénégal wala góor jigéen di doole Sénégal.
Mais waxam boobu daf ñu yàqal lu Waxam boobu.
Non, musiba la. Dafa grave.
Non, dafa garaaw.
Non, xoolal.
Lu garaaw la wax.
Ma sœur, xam nga fa la affaire bi gën a dangereux. Mooy première sortie bi Mélenchon ñëwee, ñu dem université ñoom ci amphi yi foofu.
Gars yi di tàccu.
Bi Mélenchon waxee ne moom man je me suis combattu, mu ne moom moo imposé, moo ñafe ba ci parlement français bi ñu accepté homosexualité. Après jeunes dañu doon tàccu quoi.
Ma tàccu ba dafa métti.
Mais tàccu boobu après gars yi dañ ko filmé, après dañ koy wan niveau international yi nag.
Ah.
Loolu gars yi dañ ciy liggéey. Dañ ciy liggéey.
Gars yi dañ ciy
Loolu liggéey la, loolu liggéey bu rëy la.
Loolu dafa li muy yàq ci li ànd sàmm jikko yi liggéey ci xeex góor jigéen. Loolu li mu yàq ci image yu manifestation bi nga xam ni plus de 2000 personnes taxaw nañu Obélix, ñu lakk drapeau homosexuel. Tàcc yooyu noonu daf ci yokk lu grave, parce que dañu ànd ci amphi bi la nekkoon te ay jeunes ñoo fa nekkoon. Te bi mu waxee ni moom nee na moom moo dooleel góor jigéen, ay jeunes dañ ko tàccu. Gars yi, ils applaudissaient, ils étaient contents. Loolu dafa Bu doy waar.
Communication grave.
Xam nga communication, ñii dañ yaakaar ni ci wax kese la, mais image day jouer, day wax, les images parlent, day wax. Te loolu dafa yàq lu bare bare ci xeex boo xam ñu dañ koo xeex presque ay 8 ans ba am acquis. Macky Sall dañ ko sës ci mur bi ñun ba mu taxaw ba jàkkal tubaab bi jéngu sax ne leen il faut pas arrêter homosexuel, da nga war a bàyyi di ko def ay loi universelle, parce que dëkk bu nekk ay réalité, loolu day indi ay conflit rek, dëkk bu nekk ay réalité. Loolu Macky Sall jéngu na sax wax loolu, donte mi ngi tax bi mu ko waxee may ñu ko dara ñun. Ba mu ne ils n'ont pas les homosexuels, tubaab bi est-ce qu'ils peuvent manifester chez vous? Mu ne ko mais ils n'ont pas de problème, ils peuvent le faire, mais pas, mu ne ko ils n'ont pas de problème, mu ne ko non, en tout cas pas avec le gouvernement. Gis na Macky Sall pas avec le gouvernement boobu noonu xaw nañu ko ci rey ak il n'est pas encore la population n'est pas encore prête. Loolu Macky Sall wax nañ ko ci lu ne, man mii y compris man mii.
Kii ñëw ne.
Mais kii dafa ni maanaam homo bu ñuy fóotee du ko tudd ndax day bañ juum ne homosexuel.
Homo bu ñu
Waaw, ñemewu koo tudd. Parlement bi yëpp 130 députés la am. Ñoom ñëpp ñu ci ëpp ay nit dañoo xam dañoo xeex diine, di xeex ay affaire valeur. Kenn ñemewu si wax affaire góor jigéen. Kenn ci ñoom ñemewu ko ŋaang. Ku ko ŋaang mu ne la bu ko wax ci. Ndax man jot naa jokkoo ak ay député, ah, envoyé leen proposition de loi bi de. Ñu wax ak man ba ne ma boo ñëwul sax bañ ko waxee def ñooñu dañ maa bloqué sax faf nag. Guy Marius Sagna ñëwoon na si manifestation bi. Lutte contre homosexualité.
Ñëwoon na.
Barke Rasulullah. El Malick Ndiaye ñëwoon na. Moom Ousmane Sonko ñëwoon na. Vidéo yaa ngi fi. Kenn ñemewu ko ŋaang, kenn ñemewu si wax. Te li ñu war a wax si parlement, gis nga vitesse yooyu yëpp di daw si homosexualité, éliminer fonds politique, def ay réformes, respecter loi yi, wàññi seen sax yu bëri ñu waroon ci train de vie état bi, yooyu yëpp ñu waroon laal, laalu ñu ko de. Mais ñi ngi daal bu ñu waree woo Amadou Sall mu gaaw lool, bu ñu waree lever immunité parlementaire keneen mu gaaw lool.
Suba dañuy woo, dañuy def cour, haute cour de justice.
Waaw.
Nga xam ne ci Mamadou Dia, ci li archive wax lañ ko mosoon na dox.
Woo si haute cour de justice.
Ci duggee prison. Idrissa Seck commencé woon nañ ko, àggul mu mise en accusation. Suba jeudi, lu musul am Sénégal, juróomi ancien ministre. Te comme li nga wax sànq rek, day jël kenn mbaalaale ko. Mansour Faye la soxla.
Noonu lay def.
Ndax Macky Sall mbaal si ñeneen.
Même Amadou Sall, wax naa ko la fois passée.
Amadou Sall, xoolal Amadou Sall.
Xam nga yooyu lan Xam nga yooyu yëpp lan la?
Papa ji la soxla.
Bu dee dëgg rek moo la tax a jóg. Nga ne yow da ngay xeex pour maanaam képp ku lubal àllu réew mi nga teg ko si yoon. Ñun défendre ñu kenn de. Ku jël al Sénégal na ko fay de.
Kenn yëpp.
Waaw, léegi yow Amadou Sall bu ñëwee, yow yaa ne yaa taxaw yaa ne man Ousmane Sonko damaa toog mu toog. Mu ne fonds politique dafa xaraam. Lu tax? Mu ne parce que budget la bu ñuy voté président assemblée nationale. Bu ñu ko voté président assemblée lañ koy voté le président. Président moo koy moom, président de la République du Sénégal. 80 milliards yoo xam su ko neexee sotti ci pétrole taal moo ko moom.
Moo ko wax.
Waaw, Amadou Sall bu waaxoo ñoo ñu leen 80 milliards yi sama papa sotti taal dafa ma ko may nag.
Lu ngeen ci mën?
Waaw, bu dee da ngay xeex yow doo xeex lool.
Dëgg la.
Manifestation homosexualité bi Ñi ñëpp a taxawoon foofu bii Ousmane Sonko.
mi ngi nii. Waaye léegi Ousmane Sonko li mu wax ñii ñëpp. Ñii ñëpp aussi anuñu tamit, ñoom tamit aussi.
Moo jaaxal ñëpp.
Ñii aussi anuñu, ñii ñëpp anuñu.
Mais nag dama bëgg nga xam ne am na si ñoo xam ne ñi ngi ne patt di xool. Ñi ngi ne patt di xool. Ba léegi ni am na ñu naan non, nañ leen may temps.
Am nañu ñu espère ba tey.
Góor jigéen moom kontaan nañ ci ñoom. Pastef moom góor jigéen kontaan nañ ci ñoom trop. Moo ñoo waa Walfadjri.
Waaw.
Ñaa leen góor jigéen moom bëgg nañ ci yéen.
Xool war fi mu yenoon affaire ba.
Ñoom góor jigéen ñi moom xam naa ne moom ñoom moom dañuy bëggee Walf moom ak Pastef. Loolu moom xam naa ne moom yàlla moom loolu la def moom.
Mais c'est grave.
Mais li ma la bëgg wax si si kaawu Amadou Sall ak ay Mansour Faye ak yooyu yëpp.
C'est grave, mon
Képp ku lekk alalu Sénégal na ko fay. Mais su fekkee da ngay xeex dëgg, yow da nga war a jub.
D'abord.
Fi ngay commencé xeex bi d'abord mooy nga songu institution yi, nga songu texte yi, nga fexe ba président dootu amati fonds politique boo xamante ne nii moo koy may suba keneen du taxaw fi naa la sam papa moom may nangam, moom may nangam. Macky Sall bu muy def déclaration de patrimoine am, 8 milliards daf ne Abdoulaye dama ko may.
Loolu la wax.
Loo ci mën?
Dara loo ko mën.
Parce que président am na privilège yooyu, président am na il est habilité, am na 80 milliards yoo xam moo ko moom. Waaye léegi Amadou Sall, man mii Abdou Karim, man dinaa am 80 milliards sama doom di baadoole man di taxawal.
Dëgg dëgg.
Yi ma yoon may balaa ngay xeex loolu nga war a njëkk a xeex, dem ci institution yi, ci texte yi nga tëj ko. Ba nga xamante ni président bi dootu am accès ci alal boobu noonu. Am salaire am, ñu respecté Sénégalais.
Waaw.
Nañ dem si kii.
Kan?
Si Mansour Faye ak yooyu yëpp, le reste, ñoom ñëpp lu ñu leen mën a toppee ak lu mën a xew, qu'est-ce qui vous empêche d'abord balaa ngay topp kenn nga libérer justice bi? Nga bàyyi justice mu demee sago.
Au moins.
Chaque jour même propos yi la ñuy répété, du ñu arrêté di ko propos di ko wax na ndeysaan sama imam baa imam Alioune Badara Ndao ngi nii ndeysaan.
Sa xarit.